Fouta Tampi seetaan ngeen ko mu jël interview wax te ku ne xam na ne Adama moom ay affaire am fépp fii lay leere, parce que manoo dama nekk nit koo xamante si nii moom man sama yoon newut ci politique, du ma politicien, sama yoon du Sonko, Macky Sall, ku nekkul ci yoon damay wax ak yow, ñoom ñëpp a yem. Yaa ngi dégg, du ma ci moroomu kenn, yaa ngi dégg, du ma ci nekk di laabal kenn wala may wax kenn de ko da ngaa war a def lii wala da ngaa war a def lii wala da ngaa war a def lee. Ñi may woo ci suuf bu leen ma woo ngir Yàlla, parce que damaa xaw a jàpp. Ok, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi.
Mooy dëgg.
Tampi, Tampi wala Tampani?
Boo ci wax day dem.
Tampi ak
Boo ci wax day dem. Boo ci wax day dem.
Léegi fi bëggoon nga ñëw ak ñun mooy kan moo créé mouvement bi nga xam ne moom mooy kii Fouta Tampi?
Mouvement bi de man maa ko créé, ndax maa tëdd sama lal bii.
Waaw.
Xalaat ko, woo sama benn càmmiñ bu tudd Double Cerveau, Adama Sy alias Double Cerveau, di rappeur bu mag, ma koy nuyu de passage.
Waaw.
Ma expliqué ko, xamal ko daal dama koo bëgg a def. Mu ne ma loolu moom amul benn problème, mën nga koo def. Man ma ne ko léegi ubbil ma groupe, parce que xaw ma nu ñu ubbee groupe. Mu ne mën naa la ko ubbil, mais xoolal say homme de confiance wala say femme de confiance nga jox ma leen, parce que man aw ma ay nit. Ma jox ko cinq personnes, mu dugal leen groupe bi di dem si cinq personnes yooyu. Après si laa woo sama beneen di jaay, mu ngi ci moom lañ defoon, moom lañ def porte parole sax. Jamono yi dafa tukki, muy Canada, ñu koy ñaanal Yàlla, muy Adama kii Ablaye Sock. Ma ne ko ubbil panel bu mag, mu daal di ubbi panel bu mag. Bi mu ubbee bu panel bu mag tamit ñu nekk ci. Biñ ci nekkee it, mouvement bi lu muy mouvementé yëpp ak li muy dem yëpp, dërëmu kenn mosu see génn. Bu kenn mosee joxe dërëmam ci mouvement bi ko sama poste lay jóge. Ba bi ñuy dem
fële dama déggoon ñu ne mouvement bi waa Fuuta da ngaa lëkkaloo woon lekk seen xaalis bi waa Fuuta. Loolu xam nga da ngaa jël seen xaalis, après léegi daa di bàyyi mouvement bi, daal di seetaan leen.
dama
Maanaam da nga doon xeexal Fuuta ba mu yàgg nga lekk seen xaalis, après seetaan waa Fuuta.
Seen ban xaalis? Mouvement ba tey mu ngi dox. Mouvement ba tey mu ngi dox te am na ay kayitam, te kayit yi sama tur la ne, kayit yaa ngi fii. Mouvement ba tey mu ngi dox.
Mosoo lekk xaalisu kenn.
Damaa gisul xaalis bu may lekk sax, sens contraire. Man kay maa leen di jox sama xaalis, waaye du ñoom ñooy lekk sama xaalis. Man maay lekk seen xaalis, ñoom ñoo lekk sama xaalis. Parce que man dama jóg di revendiquer les droits du Fouta. Man la ñu dóor, man la ñu génne sama kër, man la ay nervi dàq, ma jóge fi dem ba Touba def fa 21 jours. Man maa toxu si durant 15 jours, maa ci toxu ñetti kër. Kër gi laa mujjee dëkk, Makir Fay gi. Kon man gisuma man waa Fouta lu ñu ma
Ok, léegi ñëwal sa relation yow ak Antoine Diome.
Kooku sama càmmiñ la, sama xarit la, sama confident la, koo xamante ne fi ma ko yem maa ko xam, moom it fi ma yem maa ko man mi maa ko xam. Yàlla boole ñu te du 16 bee ñu boole. Lu ko nit sañu la wax maa ko koy wax. Nit ñi di ut audience, man du ma ut si moom audience. Saa yu ma neexee, heure bu ma neexee laa koy woo. Nit ku nekk da ngay am ku la Yàlla booleel. Yàlla moo ma booleeg moom, muy sama càmmiñ di sama xarit. Famille am yëpp tamit bëgg ma ndax moom, ay xaritam yëpp bëgg ma ndax moom. Muy dëgg ba dëgg bëgg bu sincère tamit, bu amul benn tricherie. Loolooy sama diggante ak Antoine. Te ku ko laal ku ne tamit ma rek sa digg. Permettre ma kenn tamit mu koy wax dara.
Ok, bu mel ne Fouta Ndiaye Tampi léegi dafa am ñaari garde corps.
Ñetti garde corps.
Ñetti garde corps, ok. Mën nga ñoo ñëwal garde corps yi, ndax yaa ko jëlee sa bopp wala dafa ko jëlee pour ñu lay garder?
Waaw, xam nga tey jii nguur gi tey ñoom ñoo ñu war a aar. Su ma demee ba ay menaces de mort di am, ñuy ñëw ba sama kër pour di dal sama kaw, yu li yoonu nguur mooy aar ma. Nguur gee ma jox ay garde corps, waa BIP ñoo may garde.
Ah, moo la jox waa BIP ju lay garder.
Waaw.
Ok, léegi Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, ndax moom mas naa gisee ak Macky Sall?
Non, mosuma gisee président Macky.
Mosoo gisee ak Macky?
Mosuma gisee président.
Kon lu waral maanaam affaire Macky Sall nga sonn ci nii te mosoo teg bët Macky Sall, ak li ngay def ci moom yëpp, ak li ngay daj lépp, ak Fouta Tampi li muy daj lépp pour Macky Sall, ak li muy wax lépp ci Macky, ak dossier bi ni mu ci sonnee, te mos a gis Macky Sall, lu waral loolu?
Parce que président, dama nekk APR 2013 la am carte APR, février 2013.
Waaw.
Ma nekk ci APR, Yàlla mosul def pour ma toog ak son excellence monsieur le président Macky Sall. Mais teewul bëgg du bañ. Waaw, bëgg du bañ, dañ ko bëgg, bokk ci ay njabootam, dañ koy taxawu def suñu wareef. Moom nag du tee xëy na li ne ci kawam moo bari, ba xam ne ñun njabootam lañ, amul problème. Ma gis ko ak ma ñàkk ko bañ a gis garaawul. Man ñaar la ma Yàlla may, te ñaar ñooñu rek doy nañ ma président, muy Antoine Félix Diome, muy Doro Gueye sama pap. Tey buñ ma doon maye tey mooy toog xutba sëy bi. Kon man daw ma dara.
Ok, mais président Macky Sall moom mosoo ko teg bët?
Mosuma koo teg bët.
Ok.
Mas bu ma nee astafurlaa, mas naa koo teg bët, mais mosuma recevoir, parce que fu muy dem fu ne day fekk ñu fay dem, day toog ci kanam, ma toog ci ginnaaw, dañuy gisee nii, mais masuñoo wax maax moom, masuñoo face to face toog, mais dañuy bokk ay jotaay yu bari.
Ok, lan mooy sa problème ak Ousmane Sonko? Lan moo tax nga xëy xëy rek attaqué Ousmane Sonko, ak lan la la Ousmane Sonko def? Loolu bëggoon nañ mu leer.
Xam nga, man awma problème ak Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko sénégalais la ni man, di citoyen comme man may citoyen, parce que bi ma jógee fii ne Fouta Tampi, moom moo jóg ne Sénégal Tampi, te ndaw ci Fatoumata Tampi, maa ngi koy tàllal loxo, mosuma koo gis waaye bëgg naa koo gis, liggéey ak moom. Kon xam nga kooku tey jii war naa ko mën a delloo njukkal tuuti. Bañu ma Ousmane Sonko, mais jikkoy Ousmane Sonko laa bañ. Ousmane Sonko day manipulateur, Ousmane Sonko day fenkat, Ousmane Sonko day njuuj njaaj, Ousmane Sonko day jaar ci xelu sénégalais yi pour jël sénégalais di leen jaxase ak son excellence monsieur le président Macky Sall. Te ñu xam ci lu bari tamit du ñu nangu, dañoo toogoon bañ a wax, parce que ñun yareewuñu ay saaga wala di jël orma yi mag di ko xotti. Waaye comme moom Ousmane Sonko xamul ku ko rus, xamul ne nit mën ngaa politique fekk yow njiitum réew di nga ko ormaan, mu bëgg a xotti orma njiitum réew mi, ñu ne ko loolu nag duñ ci dal. Te ñu xam ci moom lu bari lu ñu war a wax te waxuñu ko, ñu ne dégg toog ak moom, ñu ne nag jot na pour ñu jàkkaaru Ousmane Sonko, xamal ko ne fenam yi ak njuuj njaajam bi ak manipulation bi muy def da ko war a arrêté. Loolu moo tax ñu jóg jàkkaaru Ousmane Sonko.
Ok, mais mën nañoo xam yow lan nga jotee ak Ousmane Sonko, maanaam yow luy sa problème Ousmane Sonko, loo jotee ak moom? Ndax am nga ay preuve ci li ngay wax?
Déggoo li ma la wax.
Parce que da nga génn nga ne yaa ngi ay vidéo, am ngay fu kanamam di génnee, yaa ngi ay vidéo, boo génnee vidéo yi.
Fii bagage tamit di lange, ba fii bagage tamit di lange.
Waaw.
Ba fii bagage tamit di lange.
Waaw, Léegi preuve
ñu ngi moom. Loolu laa la wax. Man li may wax dama koy gëm Adamo, te dama koy wóolu, te defe naa ne jamono gi ñu toll nii nit du toog di wax ci nit dara fekk la muy wax tegu ko fenn. Xam nga problème Ousmane Sonko mooy moom moo dewoon sa suite bopp boote ba, moom moo fa yëg neex neexam, moom la fa génnam seen comprendre nga mu génn entre citoyen la ak citoyen moromam. Mais ba coow la amee, Ousmane Sonko dafa ne askanu Sénégal génn, fekk askanu Sénégal frustré wu, mu amoon couvre-feu bu yàgg te metti, ñëpp di ci sonn ci far yàlla, xale ndaw yëpp a génn ba mu am 14 morts. 14 morts yooyu tey ñoom ñoo ñàkk, seen waajur ñoo ñàkk. Ousmane Sonko bu toogaatee tey ñu war koo woo wala ñu waxaat ci dossier bi, mu ne Sénégalais yi nañu génn ndax ndaw day jaay bakk, dafa war a teg ba tey la bakkanam. Kon dañu naan loolu du yëfu responsable, moom moo def ay defam, bu ko yoon woowee dafa war dem wuy yoon.
Ok, léegi yow ba Ousmane Sonko ba muy def loolu yaa ko fekk?
Lan? Gis nga fii Adamo, gis nga dëkk bi da nga naan maa tey def, kenn mënu ci dara. Waaye déglu ma rek, déglu ma rek, doo ma déglu, dama ne la dëkk bi bu la neexee nga ne maa tey def, kenn mënu ci dara, waaye damay def te kenn du ko yëg, du dëgg.
Waaw, ok, dama ne la yow gis nga ko.
Kenn du ko yëg, du dëgg. Ma ne la su ma ko fekkeewul tamit kam ko sekkanteel muy Adji Raby Sarr.
Waaw.
Adji Raby Sarr moom ko sekkal, dama wax ak moom téléphone benn ñaar vidéo yi bu nekkul woon yoon bi nga xamante ne dafa taxaw, damay génne vidéo yëpp ñëpp a teg ci seen.
Waa léegi kay vidéo yi ñun dañ koo bëgg a gis, maanaam li ngay wax nii dañoo bëgg a gis preuve yi, maanaam dañoo
Xam nga man wax naa la ko sànq, man Adama, xam nga man duma daw question.
Waaw.
Bañ naa ko ba bi ma woowee sax damaa tëdd, mais dama jógaat parce que li may wax damaa ñor. Dama ne la sànq sax wax naa la ko, ne la vidéo yi du ma ko mën a génneegum ndax dafa nekk ci yoon. Yoon daa nekk def liggéeyam, bugguma jël li yoon di def ma koy génne. Waaye Ousmane Sonko lu tax mu bañ ko procès? Lu tax muy daw procès?
Non, du Ousmane Sonko nekkul dafa bañ procès de, maanaam dossier boo ci dee wax ak wax, maanaam déglu ma, dossier boo ci dee wax, yaa ngi dégg, man duma Sonko, duma Macky Sall, yaa ngi dégg, mais dossier jàmmoor boo dee wax ci dossier bi nga ne diw dafa def nangam, da ngay am preuve boo xamante si nii day wane ne diw dafa am nangam. Maanaam li ma bëgg mooy wax bu bëri fii génn ci télé bi, salaamaaleykum, Ousmane Sonko dafa réew, Ousmane Sonko dafa nangam, Ousmane Sonko dafa lii, mais Ousmane Sonko loo ko mën a jiiñ tamit, yaa ngi dégg, il faut nga am loo xamante si nii Sénégal yi dañ ci teg seen bët, ñoo xam ne Fouta Tampi li muy wax am na, waaye Ousmane Sonko guddi, Ousmane Sonko goon, te mënoo teg ci taabal ji dara. Man loolu mooy sama question, maanaam lan nga mën a indi loo xamante si nii lu leer la daal, loo xam ne ni dañuy wax ne ah sa interview yi ngay génn di wax am na njëriñ, maanaam am na solo.
Adamo, mooy dama la wax, wax naa la ko sànq bi nga ma ñu ne dañuy live, dama ne la mën nañoo live waaye vidéo yi mënaguma koo génnee ndax dafa nekk ci yoon. Bu nekkee ci yoon, yoon joxuñu ñu ndigal ñu génne ko, mënaguñ koo génnee. Waaye bu yoon maye woon léegi léegi, bu ñu mënee woon léegi léegi divulguer ko, yow yaay ki ma koy njëkk a gis jox, te bés bu ñu ko génnewee loxo dar gémmiñ.
Ñun amuñu intérêt. Gis nga fii opposition yàgg na fi, pouvoir yàgg na fi, ñëpp a di li, parce que bu opposition amul, pouvoir du mën a liggéey. Bu pouvoir amul, opposition du am. Lépp ci kaw fair play mu rafet, ndax Senghor jaar na fi, Abdou Diouf jaar na fi, Abdoulaye Wade jaar na fi, président Macky moo fi mujj, te yàgg yàgg dafiy jóg, keneen toog. Dama ne lépp na rafet, waaye bu demee ba nit naan moom day wax yenn yi te li muy wax mu lekk ko moo def, mu taxaw di rëy làmmiñ ba pare di génne askanu Sénégal naan nañu génne di xeex, di am ay mordom, te ku fi dekku ne yaay perte.
Déet, déet, wuy ma, wuy ma, defal naa ko wax la. Askanu Sénégal, Ousmane Sonko mënu leen a génne pour ñu xeex. Population bi ñoom ñooy génn parce que danoo sonn ak li di souffrir ak li di dund, moo tax ñuy génn ci terrain bi di xeex. Ousmane Sonko ak benn président jëralul doomu Sénégalais yi ñuy génn naan dañuy xeex. Mais population bi ni ñu sonnee ak jeunesse bi, benn, amuñu liggéey. Ah, jeunesse bi amuñu liggéey, benn. Ñaar, étudiants yi kenn fayu leen. Trois, professeurs yi dàq nañ leen, école privée leen mujj obligé daan koy ubbi pour defa jàngale di am mën a am xaalis. Loolu jaar na, loolu yoon la. Beneen bi mooy xale yu ndaw yi, tout tànk yi ñu tuuti ji tooguñu ci ay baade, xam nga fan lañuy toog? Ci ay xeer, ay doj pour mën a jàng. Ndax loolu yoon la? Yow laay laaj loolu, ndax loolu c'est logique?
Waa, xam nga lu gën a neex nag, Adamo, boo ma posé question.
Loolu lan la gars yi di génn sur Mais pas Ousmane Sonko.
Waaw, danga may may. Waaw, léegi danga may may ma tontu. Danga may may ma tontu. Gis nga lu ne fàng kenn du ko jeex. Gis nga son excellence monsieur le président Macky Sall, lam fi defagum benn président matu ko, masu ko fee def. Dafa fekk ne nag président, may ma rek Adamo, danga may may rek, may ma nag yow it boo bëggee ñu waxtaan bi nii danga may may. Gis nga benn président mënta matale fépp. Fii dina am, fii ñàkk, comme na Fuuta ñàkke woon mu nekk fa léegi di am. Beneen bi mooy bul ne Ousmane Sonko génnewul ndaw yi nañu xeex, moom moo génne ndaw ji nañ génn. Seule la résistance moo tax ndaw ñu génn. Am ndaw yoo xam ne dañoo frustré woon ànd ci ñi di toji ostance ak lépp. Barke Demba Ndiaye ba muy def conférence de presse am, dafa ne ndaw yi la yaakaar, ndaw yi ñooy génn, dootul demati. Bu ñu ko woowee tribunal du dem. Ndaw yi la yaakaar, bu génn amee nañu génn, bu reyante amee nañu reyante. Koo xamante ne may ma rek.
Waaw.
Yow may ma, koo xam ne responsable nga.
Waaw.
Nee nga suba dangaa bëgg a jiitam réew, waroo woote réew sim violence. Li fi am keroog mars bi passé, loolu mosu fee am. Nañ wante dëgg. Bu fekkuloo ñu am kilifa dina ñu baax.
Loolu mosu fee am. Xam nga lan moo waral loolu?
Wuy ma rek. Waaw, may ma. Bu ne ko bu ne bu ñu am woon kilifa diine yu baax, ñu gaaw a artu, kon du baax.
Ok, léegi moo ko waral?
chaque jour Wuy ma Adama, dama lay laaj ñett rek, ñett rek, après ma bàyyi la nga wax. Sëriñ si, kan moo mosoon a toog taal live am di xotti ormaay sëriñ, di leen saaga ay ndey? Kan moo
Non, man moom du ma seetaan loolu, sëriñ fu ñuy saaga.
Wuy ma, chaque jour nga gis ko, chaque jour nga gis ci réseaux sociaux yi. Kan moo amoon sañ-sañ di toog taal sa live di saaga président de la république, ki nga xam ne constitution la? Ba Ousmane Sonko ñëwee ak mbonteem moo ko fi andi, moo ci ndawam. Sëriñ amatul orma. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñu taala lay live di la xas, di la saaga, di la wax lu ñaaw. Ba léegi di mu ngi ni sa live bi xoole ñu daggatal saaga ne.
Ok, léegi déglu ma. Ok, léegi déglu ma. Sëriñ amatul war ma, loolu boo ko waxee duma d'accord. Xam nga lu tax? Parce que ñii di seetaan live bi, murid yi fi nekk fii nii, leer na ma ne mën naa wat ci alxuraan ji, bu leen sëñ Muntaxa waxoon daan ne lii ak lii ak lii ak lii kat, ah, lii sëñ Tuubaa da koo tere wala lii nangam, bugguma kenn di ko def, ñoom ñëpp dañuy arrêté. Sëñ Mbaye Sy Mansour bu leen ko waxee ñu arrêté. Kon ba tey ñi amoon kilifa ñi ngi am kilifa. Maanaam mën naa ne man loolu.
Yow fi ma waxee ak fi nga tontoo du benn de. Boo déggee man la xott nañ ormay sëriñ, dañoo toog fii ci duggu télé bi, taal seen portable, taal seen live, di daggatal ay saaga ne ay sëriñ. Du sëriñ Touba bu ñu bàyyi, du sëñ Babacar Sy bu ñu bàyyi, du Bou Kounta Ndiassane bu ñu bàyyi.
Ok, mais xam nga lan la yàlla wax? Ok, mais xam nga lan la yàlla wax ci tuumaal doomu aadama? Maanaam wax nit ki dafa def nangam te yow tegoo ci sa bët wala gisoo ko. Xam nga loolu?
Maanaam c'est-à-dire?
Maanaam comme tey jii nga ne Ousmane Sonko dafa def dara, def na nangam.
Mais moo ko def.
Télé boo dem nga ne def na nangam, def na nangam.
Mais Ousmane Sonko moo ko def.
Mosoo gis loolu.
Ah, wuy ma, wuy ma, gis nga Adamo. Dëgg la, danga maa invité, ndey ji seex nga jaaxaaraan ngay tëggee, doo Ousmane Sonko, doo Macky Sall. Yow sénégalais nga tout simplement, di xeexal sénégalais yi, di def. Waaye damaa bëgg wax ji ñu dëj.
Loolu kese.
Waaw, wuy ma, waaw, mais damaa bëgg wax ji ñu dëj ko ci dëjukaay bi mu dëju. Adamo, couvre-feu benn mu am, ñaar nga génn sol blouson kagulewul, sol cap, takk masque, dem ci Sweet Beauté foo xamante ne du sax fu ñuy maase. Boo fay dem sa farata ngay yóbbu.
Waaw, mais dama ne ndax yaa amoon ay caméra ba mu fay dem? Man kay loolu laa lay laaj, ndax li ngay wax yaa ko fekkee?
Adamo da ma dul may bu ma ko fekkee wul ko wuy ma.
Non, dama lay may, mais wax bi rek te waroo preuve mooy problème.
Adamo, bu ma ko fekkee wul kam ko def mu ngi ay preuve am yu leer te parce que bu ñu demee ci yoon Ousmane Sonko du génnaat.
Waa léegi ana preuve yi, fu ko mën a jëlee?
Wuy ma, ma ne man sama bopp am naa fii ay preuve.
Waa léegi doo ñu woon preuve yi mu leer, ñu xam ne Fatou Tampi li muy wax dëgg la.
Sëñ Babacar la yaakaar boobu. Wuy ma, déggoo li ma la wax, dama ne la dañoo nekk ci yoon. Wax naa la ko avant live bi di ñëw. Man la mën naa wax mais mënagumaa génne ay xam nga lu may bañ ku ma ne yaa fi waxoon te la nga fi waxoon defoo ko, ndax damaa naqari deret. Dama ne la bés bu yoon mayoon tey, bu ma mayoon léegi léegi digal ma yónnee la vidéo yëpp ak audio yëpp nga teg sa bët, danga naan du dëgg te du doon montage, te bu kenn de montage. Adamo, ñaata sénégalais ñoo fi ne? Ousmane Sonko bañ ko laaj dafa dama fa dem te Adji Sarr moom mooy maase jour ba mu waxee dafa njëkk a dem. Kii moom si boote Ndeye Khady Ndiaye dafa génn ne carrément du jour boobu la Ousmane Sonko ñëw, ñu waroo ci ay wax ne ko jour tabaski la fa ñëw, fekk ma sama jëkkër di rey xar, mu ñëw ne ma lii dañ maa recommandé fii nii te naa te Ousmane Sonko du foofu la mos a fekk Adji Raby Sarr. Fekk na ko fii ci assemblée. Adji Raby Sarr benn xaritam moo fi luye woon studio hébergé Adji Raby Sarr. Kon li may wax man dama wuyu ma.
Ok, mais man dama nekk nit koo xamante ni waaw, dama nekk nit koo xam ne man non, man nangul naa la li ngay wax de, mais damaa nekk nit koo xamante si nii maanaam man comme tey jii du yow kese de, damaa contre ñëpp ñi nga xamante ni dañuy toog rek naan diw nangam diw nangam, te boo leen laajoon tey jii fan lañ ko teg, ban preuve lan yor ak lan lan ci yore, duñ ko mën a génnee, duñ ko am te duñ la ko wan.
Adamo, waaw,
Mais tamit au lieu ngay toog naan nit ki maa ngi ak moom, nit ki def na nangam, fekkee naa ko, lii la def, nangam la def, te yow yoroo lu leer loo xam ne nii war nga koo mën a wan Sénégalais yi, wala ngeen tegal leen ko mu leer. Loolu tamit est-ce que doo noppi rek ba am loolu wala sama gis-gisu bopp?
déggoo ma la wax de. Adamo, la ngay bañ laay bañal sama bopp, damay bañkat, ku ma xam-xam ma ci bañkat.
Waaw.
Balaa laay bee commencé wax naa la ko ne la maa ngi ay vidéo yu ma Adji Raby Sarr jox ma teg ci sama bët, te parce que boo ko gisoon loxo dar gémmiñ, mais aw ma droit ju wane ko. Lii wax naa la ko ndax ne la dafa nekk ci yoon. Bu ma yoon mayul tey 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 ma jox la ko. Man li ma la wax lu leer la, ndax dama ne la lu ne fàng kenn du ko jeex. Wax ji nag mën naa bari. Léegi nag damaa bëgg rek nga wax ñu wax leen Sonko moo def wala deful, buñ ko wooyee procès na dem wuy ji.
To ay procès yooyu man moom loolu sama yónnewu ci, mais en tant que sama loolu affaire yoon la, man du ma dugg ci yooyu, mais affaire en tant que man ak yow li nga wax loo foofu laay waxee, mais man procès wa waaw.
Xam nga ñu duñu ay juge. Waaw, dama lay wax rek, dañuy waxtaan si waxtaan rek lañ ne. Déggoo ma de, sama en tant que man ak yow dama ne la déggoo li ma la wax de, man tamit lu ma la wax lu leer la. Boo ma dégloo rek dégg ma, dama ne la am na wala amul, nañu yónni yàgg yàgg bawul dara.
Non, loolu daal li gën a leer mooy yéen ñi toog ci télé yi di ko wax, ngeen war ñu preuve mu leer.
Bi ñu demee bi ñu dalee di ko wax ba tey, bi ñu dalee di ko wax ba tey, ma ne la bi ñu dalee di ko wax ba tey gisoo Ousmane Sonko génn ne li ñu wax du dëgg, wala gisoo ñu.
Kon Sonko du ci am benn problème. Sonko bu ngeen wanee lu leer waaw. Non, parce que Ousmane Sonko defal ndànk nag, Ousmane Sonko kilifa la. Man li ma daloon mënut a dal Ousmane Sonko. Man génn nañ ma fi benn affaire, ma génn waree samay bagage. Ousmane Sonko dafa am ñu ko bëgg. Ousmane Sonko kilifa la ci réew mi. Ousmane Sonko nekkul ne day toog ci télé yi naan day am leeral wala lu muy jox kii ce que ce soit, xaw ma nuñ koy waxee. Yéen a ko tuuma, yéen a ko waxal loo xamante si nii gisuñu ko. Yéen a war a preuve mu daal di génn mu leer. Yaa ngi dégg? Parce que Ousmane Sonko nag defal ndànk, Ousmane Sonko du nit ku ndaw de, kilifa la, barki alxuraan karim, kilifa la ci réew mi, parce que dafa bëgg a jël réew mi.
Waaye waaw wa d'accord naa, d'accord naa. Yow mi sax kilifa nga, yow mi sax kilifa nga Adamo, yow sa bopp kilifa nga.
Waaw kay léegi waaw kay
Man duma ko bañal kilifteem, ndax ku nekk ma mu nekkee ñaari nit sax nga jiite seen kilifa nga, kilifa du ndaw.
waaw.
Yow mi toog kilifa nga. Waaye dama ne la Adamo, Ousmane Sonko bañ ko ci laajee barki Dembo Ndiaye, xam nga lu mu wax? Ndaw si buñ ko rey te buñ ko génnee dëkk bi, complot la. Macky Sall moom a complot ak Antoine Félix Diome ak Maître Dior Diagne.
Mais loolu mu wax war nañ ko, loolu mu wax pourquoi pour waaw ok.
Antoine Félix, may ma rek, may ma rek, dama la déglu rek tànk ba tey danga may ndax fi mën a neex. Antoine Félix Diome ak Maître Dior Diagne ñoo dem ba kër Ousmane Sonko tey ci loxoom, def ci otoom carburant, ne ko kaay dem Sweet Beauté ba. Ñoo ne ko demal nga dem violé ji Adji Sarr. PV bi ñu génnee, PV boo xam ne mu nga sa tribunal, juge ba génneegu ko, ñoom ñu def seen PV ne PV bi dara new ci. Coow li ne kur président Macky Sall day di seet tuddee jaaxaanaay, yoonam new ci dossier bi. Man li ma bëgg mooy Ousmane Sonko mu keccet président Macky Sall si làmmiñam. Président Macky Sall du moromam, bàyyam la.
Waa léegi yow nag sa lamiñ bi ci yow, waa yow sa Ousmane Sonko, sa lamiñ bi ci Ousmane Sonko nag,
May ma rek, may ma ma yeggal, may ma daaneel. Nga ne sama làmmiñ ci Ousmane Sonko,
yow sa lamiñ bi nga jël teg ko ci Ousmane Sonko nag te doo président.
man tëbuma rek jël sama làmmiñ teg ko ci Ousmane Sonko.
Waaye yow kan moo la ci dugal?
Ousmane Sonko may ma rek.
Maanaam kan moo lay wax loo ba maanaam Ousmane Sonko Bu nee tag rek nga génn Ousmane Sonko nangam, Ousmane Sonko lii, teew li ngay wax mënoo cee teg dara, maanaam mënoo génnee lu leer ci Ousmane Sonko. Man ka loolu problème bi, man loolu laa bëgg a xam.
Adamo, ay ree nga ma def, xam nga nag tax ay ree nga ma def.
Waaw.
Man Fane Ndiaye, man mii ku ma yeb ku ne rek maa bett may nelaw. Man gisuma mbindeef, may ma rek, gisuma mbindeef ci kaw suuf.
Waaw, léegi yow lan moo tax Ousmane Sonko na bàyyi président.
May ma rek.
Yow lan moo tax sa lamine bi teg ko ci Ousmane
May ma rek, may ma rek, gisuma mbindeef bu ma mën a fay mbaa naa maan waxalal kii mbaa ma ba ma wax ko. Ousmane Sonko lañ koy wax daf fekk mu def ko. Gis nga Adamo, yaa nga fee kenn dalaa jin viol. Ñeneen ñi fi nekk, ñen ñoo fi, Barthélémy Dias a ngi fi, dañ koo fi jin viol. Keneen ak keneen dañ koo fi jin viol. Te moom ba ñu jin viol dafa ne carrément dem naa fa. Ndaw si maase na ma. Yow kooku mënoo koo tuub, mënoo koo weddi. Man nag aw ma jot naan maa ngi nga ne maa ngi naan Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Doguma rek naan Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo dal sama président. Te bu dalee sama président damay dal ci kawam. Te li ma ko xamal dafa bari.
Waaw, mais yow li nga xamal benn point Boo xam ne
mu ñam wuy ma rek, wuy ma rek. Lu ma leer, lu leer laa la wax. Wax naa la ko depuis sànq Adamo, te man lu may wax lu ne dama koy ñeme ndax ragaluma fi ma ne. Man li may gis nii, pël kenn du ko wax ci guuxum soow. Pël pire laa, ragaluma fi ma ne. Dama ne man Fane Ndiaye bu ma amee sañ-sañ ne jàkk Ousmane Sonko boobu ba tey may wax, te la may wax dindiwuñ ci virgule, c'est parce que dafa am fu ma ko teg. Dama yoon nag damaa tënk, aw ma droit di génne ay vidéo parce que dafa nekk ci yoon.
Baax na, loolu dina ci ñëwaat léegi sa diggante ak sàmm jikko yi.
Yàq jikko yi.
Waaw, ñooñu lan mooy sa problème ak ñoom?
Yàq jikko yi, aw ma ñoom problème, seen jikkoo ma neexul ak seen jëfin.
Li tax?
Adamo, ba jamono doonee jamono ba tey nguur gu jigéen masuñu ko fee nangu te duñ ko mës a nangu. Barack Obama dafa jóge ba États-Unis ñëw ba fii toogaa président Macky Sall si devant tout le monde, devant tout le monde ak les Sénégalais, ne carrément wax góor jigéen, président ne ko teg ko ci suuf, sama nguur man ne fi xaw ma ma bañ fee ne loolu du fi mës a am ndax sunu diine du ko nangu, sunu xeet du ko nangu. Mu dem ay élection ñëw, muy élection locale yi, ñu dem ba ca Touba, ñoom ànd ñoom ñu dem ba ca Touba, ñu ne képp ku voté président Macky Sall voté nga góor jigéen ñi, yaa ngi dooleel góor jigéen ñi. Président Macky Sall waxul ba yëfi passé, ay imam génn di wax ci waxum góor jigéen ne président Macky Sall mu ngi bëgg a voté góor jigéen ñi nii te naa. Président Macky woo leen ca pare ba ne leen man de déggoon naa wax ji, nanguwuma ci woon a àdduna ndax de politique tous les moyens sont bons. Damaa xalaat nit buy politique lu mu mën a wax pour gagner da koy wax. Ma toog foog ne politique kese la woon, ma gis leen yéen imaam yi ngeen ciy wax, moo tax ma woo leen fii. Ndax man dama ne leen man duñ ko signé, duñ ko décréter, duñ ma fekkee fuñ koy signé, te du doon sama kanam, xaw ma nag sama ginnaaw, ginnaaw ba ñu dara. Waaw, wax jooju doyul. Ànd sàmm jikko yi dem, may ma fa laa jëm. Ànd sàmm jikko yi dem na dañuy def lii nu dañuy def conf lii ab rassemblement. D'accord, ñu nangul leen ko ndax góor jigéen kenn du ko fi nangu. Waaw, boo demee bay def rassemblement doo doon ndey ji seex tëdd jaaxaanaay. Man daw ma ci ànd sàmm jikko yi benn, yónnewu ma fa ñaar, tooguma fa it, fekkewu ma luñ ma fay tudde benn, ñu tudd ma fa tooñ ma ba ci kanamu Yàlla, ma toog di seetaan ñu may ruuma naat di wax lu leen neex. Te waa ànd sàmm jikko yi ñoo gën a bon kuy bon. Caga international imaam yi surtout ñeent ña newoon sa kanam, caga yi gën a bon.
Waaw, nga ne woon caga yooyu, waaw,
may ma rek, may ma daaneel, may ma daaneel. Dañuy sol 12 draps garaa mbubb ko, yor 3 mètres kurus, sikkim yu weex, yor seeni koom di ko koom. Saa ñuy tëjee jàkka ji muy geewe gi ñu tëj ko, ñuy dem di wari jeg ji.
Ok, léegi yow
Naan dañu ut lu ñuy wax, damay taxaw jàkkaarloo ko ñoom. Te ba ma waxee ba ñu commencé wax ma wax te lañ ne miig noppi.
Léegi caga yooyu ci lay ñëwee ak yow parce que nee nga yor nga ay audio yoo xamante ni ustaas yi ay caga lan, ndax ustaas yi dañoo ñëwoon di la doxaat wala yow da ngaa séq ak ustaas yi dara ba xam seen caga?
Man su ma man xam nga damay sant Yàlla Adama, xam nga tax may sant Yàlla? Suñ ma xamaloon lu bon mbaa lu ñaaw ñii duñ ma may dara, da doon fekk génnee nañ ko, man kenn gisuma.
Audio yi fu mu jógee ak ustaas yi?
May ma rek, may ma rek, xam nga man jigéen laa, damay jéeg.
Waaw.
Jéeg pire nag, toog sama place fees ko, aw ma jëkkër. Ku nekk nag déedéet.
Amoo jëkkër? Mais instant bi soxla nga jëkkër?
Bu baax. Ku bañ jëkkër bu baax, waaw.
Ok, léegi yow.
Bu baax, waaye it yàkkamtuwum dafa am ko bëgg ba pare.
Waaw, comme que dossier oustaz, comme que dossier.
May ma rek, may ma yeggal la si ustaas yi.
Waaw.
Ustaas yi ñeent ñi xam nañ, man xam naa. Xam nga lu may xaar, dama ne leen nañu génn, bu ñuy génn may génne audio yëpp.
Waaw kay, man nag léegi looloo ko tax audio da nga naan yor naa audio léegi comme que dossier Ousmane Sonko.
May ma rek, bu ma sor ko tempo tempo rek, temps rek laa am.
Baax.
Boo dawul du ma daw.
Baax na.
Gis nga ba ki si jib fii ci ginnaaw fii, xoolal ci mbagg bi, di ci loxo mbagg bi fu muy duggee nii. Ba ki fa jib ndax daa sumeeku appel vidéo dama woon boppam, ma enregistré lépp, ñaari téléphone laay, bii ak bii.
Ah, oustaz bi dara woo appel vidéo.
Waaw, ñu ne deetawaay, ñu ne deetawaay.
Waaw.
Dañ may message vocal. Buñ ma message si portable bi, folde bi, ma transféré ko fii ci iPhone bi. Toog di ko xaar.
Ok.
Keroog am na kenn ku ma woon ne ma dama la ñaan ngir jëmmi sëñ Babacar bi nga yaakaar. Ma ne ko bu ma ñaan ci sëñ Babacar. Man Adama bu ma jógoon léegi nga gis sëñ Babacar, photo bi laa rangale fii. Man gëw ma ko du kooku, sangu ma takku ma gannaaw Yàlla gën sama yaay sama waajur, kooku rek laa gëm. Ku may nax may ma rek.
Loolu dëgg la, waaye sëñ Babacar Tamit bëgg na preuve de.
May ma rek Adama ma daaneel. Mu ne ma jëmmi sëñ Babacar laa la ñaan bu ma enregistré. Man ko barke sëñ Babacar du ma la enregistré. Mu ne ma man dama la gis bëgg la, dëgg la, woo naa la, def naa lu ne, mais loolu waru mën a tax tey nga def ko aar ndax foog mu woon danga ma enregistré. Dama lay ñaan ngir Yàlla ak yonante bi nanga ma suturaal ndax damaa yor njaboot, yor ñaari jabar. Ma ne ko leen naay tax ma suturaal. Mu ne ma lan? Ma ne ko ngeen bàyyi l'islam gi ngeen di mbubboo di ko politiquer ndax bëgg def assemblée. L'islam ña doon jihaad dëgg, man sëñ Saliou Mbacke laa ciy xool, sëñ Babacar Sy, ndax ñooñu ba ñuy xeexal l'islam, l'islam rek ñor leen, dañoo dëddu àdduna, dara doy leen lu dul l'islam. Ñooñu nga ñuy roy, waaye du yéen ñii da ngeen a bon, da ngeen a yées. Te ba ma leen ko waxee ne leen bés boo leen génnaatee ni iso ma génne lépp, gisaatuma kenn ko waxagul. Boobu ba tey Am na 2 semaines.
Ok, léegi. Waaw, ok, léegi.
Antu mbaa xam nga loolu.
Waaw, léegi ñaari point laay ñëw, maanaam dossier Ousmane Sonko amul problème, léegi mi ngi ci suuf, yaa ngi ay preuve, laaj naa la ko nga ne yaa ngi ay preuve, mënoo ko génne ndax daa nekk ci loxoy yoon. Léegi oustaz yi nga xam ne nag ñoom demuñu ci yoon, yoon jàpp leen, amuñu dossier, dugguñu, génnuñu, yonent bi lan xam, jàkka ja, kurus ga, maye jabar, maanaam ñoom danoo seen wecc ci wàllum yoon. Xanaa di nga mën a envoyé seen vidéo ñu xool preuve yooyu ak audio yi, ñoom nekkuñu ci yoon.
Adamo.
Waaw.
Dinaa la ko envoyé après sa PV. Du loolu rek nga bëgg.
Man damay teg direct de.
Di waaw, wuy ma, non, man duma ko direct parce que dafa ma ñaan ci sëñ Babacar. Ma ne ko duma ko lii, mais dinaa la ko envoyé sa PV après, loo ci def yaa xam.
Ah, loolu moo gën de, ndax man il faut que teg sama loxo bii dara.
Dinaa la ko envoyé après Ma ne la dafa ma ñaan ci sëñ Babacar, ma ne ko duma ko wilipande, mais man mii Njaay dinaa la ko envoyé sa PV, loo ci def yaa xam.
Ok, kon baax na. Ok, léegi nag dégg ngeen ko di Fouta Tampi waxee, nee na moom mi ngi ay preuve mais mënu koo génnee ndax dafa nekk ci yoon. Mais est-ce que mën naa la wax benn affaire?
Waxal, maa lay dégg.
Tey jii bu Ousmane Sonko demoon mu ne Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moom day def diffamation parce que day toog ci live am fële ne ci télé bi di wax naan damaa njaaloo, damaa def lii, damaa def lee, ñëw ci live Adama, damaa def lii, damaa def, damaa def, fu mu dem wax loolu te amul ci li muy wax benn preuve. Léegi moom plainte la tey jii nga dem wuy ji. Léegi yow bu la police yi waxee Fouta Ndiaye Tampi waneel preuve boo xam ne nii Ousmane Sonko moo def lii wala li nga koy waxal dëgg la, yow looy wane?
Bu boobaa nga xam ne doom neex na ndeyam. Te xam nga lu ma metti mooy Ousmane Sonko du ko mas a def. Bu ko defoon rek mu neex na ko def suba suba suba, loolu rek laa lay tontu.
Yow am nga loo
Boobaa nga xam ne doom déggool ma la, ma ne bu boobaa nga xam ne doom neex na ndeyam. Balaa moo gënoon neex suba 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 10 heures ñu woo ma, foofu la doom di neexee ndeyam. Loolu du ma ci tontu. Na ko Ousmane Sonko def, na ko def, maa ngi koy xaar, na ko def.
Ok.
Waaw.
Léegi affaire Oustaz yi moom après dinaa ko jot.
Waaw, incha Allah.
Ok, léegi bu loolu jàllee, ok, gars yi ñoo ko déggandoo, dégg ngeen li Fouta Tampi wax, question yi foog naa leer na, leer na.
Ma pare laaj bi rek yéen
Léegi Fouta Tampi, lan nga am loo xamante ne nii moom nga am looy wax askan bi?
Waaw, li may wax askan wi mooy lenn: ñun sénégalais lañ te ñoo bokk benn dëkk bi. Di nga dégg ancien ministre, di nga dégg ancien député, di nga dégg ancien sénégalais, di nga dégg ancien président, mais jamais ancien sénégalais doo ko mës a dégg. Gaal gi ñoo ko bokk, dañ koy joowandoo mu dem teer, ñu ñëpp ñu mucc. Waaye gaal gi bés bu diggee dañuy diggandoo. Muy man di sama moroom di keneen ak keneen. Bu leen politicien jaral ngeen di wàcc sur le terrain di rayante ndax moom, ndax ku fi dee yaay perte. Doo jabar politicien génnul, doomu politicien génnul, jarbaatu politicien génnul. Nee na cërey buur ronga ñu baadala koy sim. Na jeunesse bi conscient, nit ku def ab defam Na ko dem lijjanti. Bu demee ne ba Sénégal la ñu tuumaal wala Sénégal lañ bëgg a gàkkal, bu boobaa ñun ñëpp ñu jóg takku xeex, àndandoo, sauver suñu honneur, sauver suñu Sénégal. Waaye nag pour politicien bëgg a nguur wala bëgg a dara tax mu war laa yëkki nga dem di ko xeexal di dee moom pour muy jot nguur, bu leen ko nangu, muy man ak sama morom ak ku mu mënti doon. Yàlla na jàmm yàgg, Yàlla jàmm sax, jàmm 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 nga xamante ne sunu borom ku mu jàmm nga am jàmm, Yàlla na sunu borom.
Ok, loolu ñu mën a wax ci troisième mandat bi Macky Sall.
Macky Sall bu defoon dixième mandat sax damay ànd ak moom. Loolu dafa jaral, loolu mooy géej gi am na ndox di.
Troisième mandat bi yow moom d'accord nga?
Déggoo man la Umaro mënut a maye bakkan, man maa maye bakkan, man mi maye bakkan sama président Macky Sall. Umaro mënut a maye bakkan. Man mi maa maye bakkan.
Ok, c'est bon.
Leer na.
Waaw, léegi nag man am naa contentement, maa ngi lay jaajëfal bu baax si ñëw bi nga ñëw ak jaar bi nga jaar. Vidéo Oustaz yi nag ak audio yi maa ngi koy xaar, dégg nga?
Jërëjëf. Léegi incha Allah, man tamit ma am contentement ndax yow xam nga man dama laa bëgg te Yàlla tax.
Waaw, loolu dëgg la.
Ragalu ma Ndax ku def dara mooy ragal.
Sama nit nga.
Ragalu ma la, tiitu ma la, ndax damaa ñeme fu ma ne, mais dama laa bëgg te Yàlla tax, bëgg la ndax sëñ Babacar bi ñu bokk, bëgg la ndax valeur jigéen yi commencé woon di nafsaay, jigéen ñi jël seen sër yi def ko ba mu oyof mel ni ku oddoo soleil di def lu leen neex. Kenn koo wax nii mu ragal ni Adamo. Barki Demba Ndiaye may seetaan sama xarit bi Manumbe, ah moo kii naan ay nañ ko jox Adamo, may reetaan naan leen léegi Adamo, parce que yaa ngi tax ñu bëri tey ragaluñu Yàlla, ragaluñu seeni waajur, mais ragal nañ Adamo. Koo wax day ragal ne Adamo mu lii. Man dëgg la nag, parfois di nga déraper, mooy sa saagay rek man moo may boole ak yow, mais à part ça li ngay def dañ cee kontaan bëgg ci, te naa laan Adamo doxalal foo jaar yoon la, te faramaaren bi kenn du ànd ak moom di tiit wala di ragal. Te naa leen Wally Seck xaju ci benn gémmiñ, nañ ko ŋaang mu wadd, doomu jàmbur la, ndeyam da koo gërëm, baayam yónni ko yàkkamti ko, teel a teel a nelaw, ñu koy jooy te noppeeguñu, nañu bàyyi doomu jàmbur ji mu doxal. Te xam na ne nag taal bu Yàlla taal sànni ca mat a gën fay ko. Gis nga ba Wally Ballago Seck bari golo ci mbartam, puus mu dem, ñàkk bañ a puus mu dem, te ngeen cee teg seen loxo rek te rafetal ko. Wasalaam, foofu laa
Waaw, kooku moom, waaw, kooku moom kontaan naa. Kooku loo wax ci moom dëgg la. Kooku moom loo wax ci moom rek.
Kooku fii laa ko Waaw, kooku fii laa ko def.
Bég naa, kontaan naa. Waaw kay, bég naa, dégg nga, Yàlla na la Yàlla defal Waaw, kon ñu déggoo, dégg nga Fuuta.
Maa la gën a bëgg Adamo, merci beaucoup. Incha Allah.
Ok.